Nga koo tere liggéey 3 weer, xañ ko payoor, xañ ko lu mu war a mun a fajoo moom ak njabootam, xañ ko yeneen yoo xam ne sax ñun amaana tey ay prime la yu romb bu ñu doon reprendre, ñun duñ ci appesanté wu. Li ñu bëgg mooy ñu associé ñu ci kër gi, solution bu ñu fi jël ñu jëlandoo ko ensemble, ñun ñu wax suñu xalaat ci mbir mi. La li gën a ëpp solo aussi mooy bu ëllëgee personnel liggéeykat yi am ci ay part, parce que tam bépp kilifa bu ñu dem dafa naan yéen xanaa bokku leen ci conseil d'administration bi. Ñun ñu war a mën a bokk ci conseil d'administration bi, ni direction amee kaddu ñu am fa kaddu. Leneen encore, état dafa war a mën a ñëw jël fii ay part bi mu fi am matul 1 %. Entreprise bu mel nii état warul woon seetaan sax muy tàbbi ci yeneen loxo. Moins de 1% la war a am, waroon na mën a ñafe fii ba war a détenir sax 50 % yi. Ñetti nit la di buum di buum bi di fayeeku lu leen neex, ñu teg si suñu bët ne ñun lii mënuñu saa yi ñuy liggéey di sonn 365 jours, ñun tabaski ak korité rek lañ dul liggéey. Nga xam ne boo demee pharmacie ñu damm plaquette jaay la 20 wala 40, ñun yooyu leen defa. Paracétamol suñu mag yi ñëpp xam nañ ko, Sédaspir mag yi moom la ñuy naan, Parégorique bii faj biir ñun fii lañ koy defaree, Terpine bii sëqat fii lañ koy defaree, sirop xale yi Doliprane fii lañ koy defaree, fer yi ga soxna yi di ëmb di naan fii lañ koy defaree. Fa ñuy nekk ci wax jooju faw faf chloroquine ñëw, chloroquine bi ñu ne mooy faj Covid 19 bi. Bu ñu nettoyé usine bi ba remettre en marche les équipements qualifiés, te loolu si diir bu gàtt la war a mun a nekk, mun na relancer production bi di produire lu tolloo 2,6 millions de comprimés par jour, mu jëriñ sax réewum Sénégal comme dëkk yëpp tëj nañ seeni frontière.